Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xaji Babacar, de loolu naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi tey itam ci yóbbalu bés bi lumu tey.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw rek ñuy lu ñuy fàttalente suñu biir. Xam nga Xaaj Babacar, léeg-léeg nga gis yenn film yi nga xam ne dañ ci def interdit au moins de 18 ans, ñi amul 18 ans kon waruñu ko seet. Te loolu boo koy déglu day mel ni ñi ëppal 18 ans mbaa ñi ci tollu am nañ ci sañ-sañ pour seet ko. Te loolu nag contrairement ak li war ab jullit ci loolu. Jullit li ñuy tere ki am 2 ans moom la ñuy tere ki am 50 ans. Boo demee Haj Babacar ci Alquran ci surat 24 ci aaya 30 bi, Yàlla dafa wax ni: qul lil muminin yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Jullit ñi amuñu droit li ñuy tere xale bu am 18 ans mbaa bu ko amagul mu koy xool, amuluñu droit ñi ëppal 18 ans di ko xool. Kon loolu mooy li nu Yàlla tere, Haj Babacar. Kon li Yàlla tere xale bi moins de 18 ans, mag bi ëppal 18 ans waru ko seetaan, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz.